Original ay waay féexal sab xol.
Original, 100% pur jus de fruits. Original moo leen di wéttali ci seen bépp xew-xew.
Ay waay original.
ETDR Events présente. Mbokki Sénégal, déglu leen, bés bi bés bu mag la ci wàllu lamb, le dimanche 9 juin 2024 ci Arène nationale. Deuxième édition drapeau des Faramareen, monsieur le ministre Omaro Gueye, porte-parole du président Wally Ballago Seck. Modja bu Yoof, ndaanaan bi, champion bi, moo fa war a jàkkaarloo ak doomu Rëbës bi, Double Moteur. Cey boobu combat mbokk. Soq bu ndaw dina fa jàkkaarloo ak Bouba Tek Choc ak Eumeu Junior. Boy Pire jàkkaarloo fa ak Mama Lamine numéro 2. Entrée supporter bi ñu ne 3000 francs, amateur bi 5000 francs, loge officielle ba 10 000 francs. Ànd ci ak ETDR Events. Ci Yàlla suñu borom, xale yi rek ñoo mën làmb nag.
Non, dañuy bañ dagg dugal rek. Bu làmb jeexee naan.
San sëngëm na moom Sokh.
La déception de Sokh.
Sokh am na lu ko bett ndeysaan.
Ndeysaan, mi ngi dem jëli rakk ji.
Oh, moo ngi koy jëli ji.
Nee naa leen mbokk ndey koy jur.
Jules Baldé mer na.
Jules Baldé mer na, Sokh a ngi jooy.
Sokh a ngi jooy makan.
Sokh a ngi jooy, Sokh am na lu ko metti naar.
Oh, am na lu ko met.